Bismillahi rahmaani rahim. Auzu billahi mina sheytaani rajim. La hawla wala quwwata illa billahi aliyil azim. Ñu ngi sant Yàlla di julli si yonente bi Seydina Limaamullahi alayhi salaatu wasalaam. Bi waral woote bi ñu dëdmal di le 16 ak le 17 avril. Waa bu ne Seydina Limaamu Laay yonente bi Yàlla bi, dafa fekk ñu wax ko ci Alxuraan. Boo demee ci suratul Juma, ñu ngi fa bind ci aaya 2, 3 ba 4, ñu nga fa bind dellu ci waatu bi yonente bi. Sunu boroom, yonente bi ba mu génnee àddina, ban ko jencee ca Médine, dafa fa lu mat 3 fan. Lu mat 3 fan la fa def, daal di ñëw fii ci xunta bi, daal di fay làqu di wër ci xeet bu muy dellu si waat. Lu mat ay junniy at muy wër xeet bu muy dellu si waat. Si la gisee xeet ak lébu gi, daal di koy jàngat, xool ne gis ne xeet bu baax la, bu yiw, bu gën ci xeet yi. Mu daal di fay ñëw tànn fa, daal di fay dellu si waat. Si la ko sunu maam Soxna Kumba Ndooy mu baax ma, mu sunu boroom jaarale ko si moom. Kon daal si gàttal, loolu moo waral sunu wooteeb maam bi. Si la woowee ne woote ajiboo daayalaahi, si la woote préparé woote boobu ne wonaa nit ñi ak jinne yi, ñëw leen wuy si woote bi Yàlla bi. Donc daal woote boobu nag moom la ñuy dëdmal nii di ko feetewaat anniversaire am di 138e anniversaire. Donc ñu ngi si woo ñëpp, comme moom borom woote ba na mu wootee ne moo woon nit ñi ak jinne yi. Donc ñu ngi woo ñëpp fu waaye mën a toll si àddina bi, ñu ngi lay woo si woote boobu.
En tant que sët, ñu lay laaj rek woote bi nan ngeen koy waajalee, muy événement bi.
Waa woote bi ñu ngi koy waajal gën gi waajal, di ko waajal waajal yi gën si waaj yi, ndax borom woote bi jaral nañu lu raw loolu. Donc daal ñi ngi koy waajal, ñi ngi yaatal bërëb yëpp, ñi ngi koy yaatal place yëpp, ñi ngi koy yaatal comme na ma waxee ne woon yaatal leen saxet yi, gan yaa ngi ñëw. Ñi ngi yaatal saxet yi, ñi ngi certes que saxet amatu fi, mais ñi ngi yaatal espace yi pour waajal sunu gan yi ñu ñëw. Ñi ngi koy waajal ci anam bu ne, anam yu gën yi, anam yi gën a tedd ci anam yi, ni wàllu berneel yeeg wàllu diine jeeg wàll gépp ñu ngi koy ci préparé. Donc daal ñu ngi woo ñëpp.
Te dafa mel ni moom saa bu jotee mel na ni daal àdduna bi boo xoolee da nga naan xanaa ñëpp a ñëw.
Effectivement, parce que dafa nekk woote boo xamante ne nii chaque année dafay yokk. Li naan juddu la, comme xale buy juddu di màgg, chaque jour ngay màgg di màgg di màgg. Woote bi noonu la def, noonu la mel, day màgg di màgg di màgg. Donc boo seetee ci misaal, ku daan togg 5 kilo ci këram, bu déwénee boo motul da nga togg mbana, at ma ca topp da nga teg ñaari mën a ba ñett, ainsi de suite, ainsi de suite. Donc nekk na loo xam ne daal lu barkeel la, lu am solo la. Ñu ngi ñaan nag sunu borom mu may ñu fekkeek tal, may ñu xéewal gu ñu mën a terale gan yi ba ñu kontaan si barke Seydina Limaam alayhi salaatu wasalaam. Man la soxna Mariam, maam Mariam Lay Seck, di doom si soxna Ulay Matu Lay Thiaw, kay doom si Seydina Aboubacar Laahi. Waa maa ngi leen sant bu baax, yéen tamit di leen gërëm si seen ñëw fii di ma laaj pour ma wax si sama maam. Maa ngi leen sant bu baax. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.